La sax du involontaire, moo ko tey, homicide volontaire la. Beneen bi mooy mobilisation bi Ousmane Sonko defoon fee, ñu ngi doon xaar fiasco bi pour revue de presse ko. Beneen bi mooy bu Sonko moo Sonko, il est trop intelligent. Sonko bu wootewul woon cagnotte bi, suñu paree ci élection yi, ñun dootuñu jaar dara ci àdduna. Xam nga lu ñuy wax ci kees gi leen dëpp campagne.
Ah, gars yi itam ba tey loolu, Pape Ousmane, may ma ko ma wax ko ci loolu rek. Am na ñu toog ci plateau, ñëpp wax nañ ko, nee na guichet amul.
Kan la?
Ah, man duma.
Bu dee Pape Djibril moom day fen. Pape Djibril ba mu fenee ca Jomaay daal di jël ci ay hélico bi. Non, bu dee Pape Djibril même grand Waaw, mais bu dee Pape
Na kii rek, waaw.
Mais fen moom fen la rek.
Bu dee Pape Djibril waaw, bu dee Pape Djibril moom, bu dee Pape Djibril moom day fen, parce que fen yamu fen ne Jomaay dafa ñu jël hélico bi.
Wolof ngeen di wax wala
Non, Pape Djibril yàqu na léegi.
Wolof ngeen di laaj.
Non, yàqu na. Fen yamu fen ne Jomaay daa ñëw jël hélico bi, wàccul. Jomaay wàcc ku nga ni fa Bougane doon dem. Jomaay booy Bougane fa mu doon dem, fa la Jomaay wàcc. Bougane ku nga ni la bëggoon a dem. Yo côté bonji.
Yow gisoo Plateau bi Doudou Coulibaly toog ak Bachir Fofana nee ñu fële ci arena guichet amul. Bu fekkee guichet am na, nañu génne sujet nit ñi ñoo doon jël seen xaalis, mooy nguur gi yàpp ay nit jox leen sandwich ne leen dem leen, mu amul fenn fu ñu jaay ticket.
Ñooy ban télé lañ bokk?
Ah, télé lañ comme télé yii nii.
Télé dof yi. Dof moom boo koy dof, boo ci dóoree sa doom, tooñ nga sa doom.
Jërëjëf. Ah, Salma, commentaire ci cas bi.
Je pense que Ngoné ak Caporal tënk nañu lépp sax, ah, parce que nag moom dafa dafay njaaxu moom ba pare ñëw bën ay bëtam di jooy. Comme ni ñu koy waxee rek, mënoon naa expliquer waale bi muy jooy que nekkul mobilisation bi def bi Ousmane Sonko defoon moom lay jooy. Parce que nag man en fait importance bi ñu bëgg a jox seen bopp, nekkul ni sénégalais ñoo leen ko jox de, mais importance bi ñu bëgg a jox seen bopp man moo ma jaaxal. Parce que ban importance la fi Ameth Ndoye war a am ba war a mën a tax Cheikh Yérim Seck naan dañu retirer ci base de données yi numéro permis wam?
C'est gravissime.
Xam nga loolu yaa ngi taxé wala yaa ngi accusé waa service des mines. Loolu première accusation bu doy waar la. Te gis nga, pour ñu dindi numéro, maanaam loolu xale bu ndaw sax boo ko laajee mën na la ko wax. Il faudra que maanaam commission am, waxtaan am, ñu xool ne yow mii dañoo war a nangu sa permis en réalité, wala bu fekkente ni yow da ngaa yor benn attestation wala permis boo xamante ni ba ñu xoolee base de données ya, ça veut dire que yow permis faux permis nga yor.
Statuer.
Xam nga comprendre ngeen di may wax. En fait moom, je sais pas ndax def na attention ci li muy wax, est-ce que deful aveu comme quoi que faux permis la lijjanti, parce que base de données nee na bi ñu ko xoolee numéro ba nekku fa. Donc on peut pas se lever du jour au lendemain, xëy xëy rek base de données yi numéro permis ba nekkatu fa. Tey comme ni ma la ko waxee démb, jël naa sama temps laajte, mais dañ ne ma carrément loolu c'est pas possible. Bu nekkee rek c'est parce que faux permis la yor, wala deuxièmement def na benn affaire bu doy doy waar. Te loolu il faut un temps minimum pour tey ñi nga xamante ni ñooy joxe permis yi def benn commission, am benn waxtaan wu ama am solo boo xamante ni dañ fay tënkee ni kii dañoo war a retirer permis yam. Looloo mën a expliquer xëy na ñu dindi numéro permis yam boobee ci base de données. Parce que ñoom dañuy wax ak nit ñi, en fait j'ai l'impression jàppee ñu ay dof, di wax ak ñun ci seen niveau ñoom bi nga xamante ne moom la ñu toll. Il se donne trop d'importance. Moo li tax ma wax la loolu, bi ñu jàppee Ameth Ndoye, gis naa mu yàqam ci def benn poste naan biñ may jàpp dara daluma.
Feebaruma.
Feebaruma.
Ça me rappelle Idi.
Jooyuma. Mais what, ku ko laaj loolu, ku ko laaj? Il se met trop, en fait il se donne trop d'importance. Yow yaa def sa benn nuñ koy waxee sax infraction, yaa def sa ñaaxum bu war a mën a tax tey ñu interpeller la. Yow ka nga fiir jamono ji yaramam tagga témbe na, parce que nag ay fracture yu métti la si jëlee. Sa frère jël na ko en charge, dëgg la, waaye yow lu la teree tëj sa gémmiñ?
Vraiment.
Cheikh Yérim Seck bu fekkente ni day def conférence de presse, lan moo leen teree ngeen àddu rek ci seen mouvement boobu nga xamante ni ngeen da ngeen koy teg pour yëngal aras?
Waaw, mouvement bi de mooy D2DL.
Yëngal aras loo nga tax a jóg mouvement boobu, Parce que nag mouvement boo xamante ni Cheikh Yérim moo ci bokk.
démocratie et liberté. Initiative la boo xam te ni liñ ci jublu mooy xeex injustice yi sénégalais yi di dund jamono.
Ah déedéet, yëngal aras kay. Déedéet, parce que man comme ni ma la ko waxee léegi, mouvement boo xam ne Cheikh Yérim a ci bokk.
Waaw.
Ameth Ndoye.
Waaw.
Abdou Nguer.
Waaw.
Abou Diallo. Ay saay nag nañ waxante dëgg, ma téemaa yuuxu.
Xaalisu daayira bi de war nañoo ñëw ci mouvement bi ndax ñu delloo leen ko.
Ah déedéet, yow mouvement bi yëngal aras a ko tax a jóg de, ndax amul benn proposition boo xamante ni mën nañ koo def bu ñu mën a intéressé. Il se donne trop d'importance. Mënoon nañoo def seen conférence de presse te duñu wax ci loolu. Bu doon ni Cheikh Yérim Seck dëgg-dëgg xaritu Ameth Ndoye la, Doon na ko ne bul wax ci dossier bi. Ma ne bu doon dañuy conférence de presse ma wax loolu ngoone, je suis sûre que dina ma conseiller ne ma bul wax ci lii wala bu ko waxee nii, parce que boo ko defee di nga gën a dugal sa bopp. Parce que tey moom moo incité sax policiers yi pour ñu dugal ko, parce que en fait infraction yi mu def yëpp dafa gën a feeñ, gën a flagrant ginnaaw bi Cheikh Yérim Seck yëkkatee kàddoom, parce que j'ai l'impression que moom dafa gën a dugal Ameth Ndoye. Xaw ma yëg na ko, xaw ma yëgu ko, mais daal nekk na ci guuta goo xamante ni jamono ji ah doy na waat.
Moo ko teg boppam de.
Waaw, Pa Ousmane.
Waaw.
Ñun ñu dëkk si dëkk bi yëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne attestation la ñuy dawalee. Am na ñoo xam ne attestation la ñuy dawalee, du ñu am permis. Maanaam au lieu nga am permis, da ngay dem jaar, et puis loolu dafay dugg ci cadre corruption. Mooy yow da ngay dem ci benn waay, amoo permis, defoo dara, dawaloo, ñu jàpp la, da ngay ñëw si moom ne ko: "Sëñ bi, yoruma permis, mais dama bëgg nga bindal ma attestation pour ma koy dawalee." Su ko defee bu ñu la jàppee, dafay nduru ni da ngaa yoroon sa permis, ñu attesté la. Su ko defee nga dem ak attestation boobu. Donc mbirub Ameth Ndoye moom, dañ ko gannaaw accident boobu dañ koo teg loxo. Biñ ko tegee loxo, laaj ko an sa permis, mu ne yorut permis parce que dañ koo attesté. Ñu téye oto bi ne ko demal nga jëli ji, an sa permis, mu ne mi ngi Dakar. Ñu ne ko demal Dakar nga jëli permis bi nga ñëw. Léegi demal Dakar jëli sa permis ñëw, nan nga si mën a xaaree lundi ba démb bi ñu lay jàpp si? Entre temps su ñëwaatul, c'est parce que amul permis. Et comme ni ma ko waxee, am na ñu bëri ñoo xam ne boo yoree oto, au lieu nga dem wuti permis, da ngay dem rek benn waay bind la attestation, bu jeexee mu renouveler la, mën nga see daw at. Te bëri na.
Attestation bi le 8 lañ ko jox, moo waroon présenté wu le 10.
Waaw, léegi.
Tey la ñaan, tey la kan?
Et puis plus grave.
Tey la ñaata?
25.
25.
Démb lañ ko jàpp.
Waaw.
Le 24. Démb lañ ko jàpp.
Waaw.
Kon ça veut dire def na 10.
Waaw.
Mooy fi ma daanee, loolu moo tax ñu defoon avis de recherche contre moom, mën ko ñëw jël si ci conférence de presse bi.
Léegi moom bi mu fa bàyyee attestation bi, takk der yi ñoom ñoo dem ci base de données bi xool maanaam numéro bi nekk ci attestation bi ba xam correspondre na ak numéro permis bu Ameth Ndoye. Il s'est trouvé que numéro boobu noonu permis beneen nit la. Numéro permis boobu ñu attesté, numéro beneen permis wu keneen la. Maanaam permis bi am na, mais permis bi du Ameth Ndoye moom moo ko moom, beneen tur moom moo ci nekk. Donc foofu rek mbir yi tàmbali naa jaxasoo. Léegi ñoom ils ont voulu anticiper, mooy bala ñu laa jàpp nga génn ci kanamu dem si benn chaîne taxaw yuuxu wax ay mbir. Su ko defee bu ëllëgee suñu nee jàpp nañ diw, ñu ne ah moom de fii la nekkoon di wax lii moo tax ñu jàpp ko, wala daa génn fii di def conférence de presse moo tax ñu jàpp ko. Et puis li Salma doon wax léegi mooy waxu Cheikh Yérim dafa gën a dugal Ameth Ndoye. Mooy ça prouve que ñoom xam nañ ne moom amul permis et que foofu faux et usage de faux am na fa. Yow imaginel soo génnee di wax ne Ameth Ndoye, et puis très grave, tey dafa accuser ñooñu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, wax ne ñooñu dañoo nekk di comploter. Maanaam dañoo ñëw, maanaam Ameth Ndoye yor permis am, ñu dem ci base de données rocci permis Ameth Ndoye ci base de données bi. Loolu la ñu tuumaal gendarmerie, te loolu moom yaakaar naa ne loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll. Donc cette affaire là jàpp naa ne lu simple la. Benn citoyen la boo xamante ne nii comme man, comme keneen ak keneen, jàpp nañ ko, laaj ko an sa permis, yorut permis, mu ne nee na permis moom mi ngi Dakar, dem jëli sa permis Dakar. Loolu c'est pas compliqué, da ngay dem jëli ko vite fait ñëw indiwaat ne ko sa sëñ bi sama permis ngi nii. Surtout su fekkee il s'agit d'un accident, c'est pas compliqué. Mais bu dee suba si la am wala ngoon si, vite fait damay dem Dakar jëli permis bi ñëw ne la sëñ bi permis baa ngi nii, nga dem gisaatuñ la. Pendant ce temps ñu gis si ay plateau de télévision nga toog di yuuxu.